La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doonu reero dun la reer. Saa yu siiraat taxawe Lamp Faal Baabul Muridiina. Jam ñi yaa leen diginde.
Jotaay bi nag, tur wi dafa di jëmm ji mooy Baabul Muridina, kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. Fi may tàmbali samay kàddu rek mooy baat boobu ñu tudde jotaay bi. Mag ñi wax nañ ci njaareem ne am na bis ay ñu mas a toog di waxtaan, ndax biñ déggee Cheikh Ibra Fall Baabul Muridina, dañ ne Sëñ Tuubaa ni mu yaatoo, fenn fu ne mu samp fa mbooloo, dëkk bu ne mu am fa ay jëwrin. Kenn nit nu mu mën a doon a buntum ñëpp, loolu jaaxal leen lool. Ñu da ko waxtaane bis sëriñ bi jot ci. Mag ñi nee nañ ka ko doon wax, ba ko sëriñ bi wooloo ba mu ñëw, daf ko indil ay leeral ci Cheikh Ibrahima Fall. Ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne damaa yoroon sama yëf, yaakaar ne kenn xamu ko, Cheikh Ibrahima Fall di fexe ba xam ko. Borom Tuubaa wax ne ma def na ko ko xam na ngay def ba mos ca doo ko xam. Cheikh Ibra di fexe ba mos ca. Nee ma defe ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn, waaye ne Ibra Fall loolu dalu ko, daf ma arrêté ba ñëpp dégg ma. Wax nañ ne kooku ba mu fa jógee daa dem ne day tuubali Cheikh Ibra. Bi muy ñëwee ba jub si kër gi, dafa dajeeg Cheikh Ibra yi génn jëm ci ku baax ki. Mu dajeeg moom, daal di koy jox loxo, bëgg a yegg suuf. Cheikh Ibra ne ko déet, jugal. Daa ne ko diw, mu naa, mu ne ko xanaa xamoo ne maa ne woon nii la ba ñëpp xam ne nii la. Cheikh Ibra ne ah, su ma dajee woon ak xaj bu ci bokk sax danaa ko woon naka la. Kooku mooy Baabul Muridina. Moo tax tey nag dama bëgg dikk ci moom mooy kan. Comme tey jii lañ tàmbali jotaay bi, ñu tàmbalee ko ci cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, bañ xam Cheikh Ibra fan la bokk ak lan la doon ci réew mi, lan la doon ci lislaam. Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, maam Ahmadou Fall Roqee mooy waajuram wu góor, maam Zeynabu Njaay mooy waajuram wu jigéen. Maam Ahmadou Fall Roqee, ku ñuy wax maam Amar Fall ko jur ak maam Roqee Njaay. Maam Zeynabu Njaay, ku ñuy wax Sëriñ Balla Fagey Njaay moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay. Baayam mi ngi dëkk Njabi Fall, mooy cosaanam. Ndeyi baayam muy Roqee mi jur Ahmadou Roqee mi ngi dëkk Wàqi, mooy cosaanam. Waaye maam Zeynabu Njaay mi ndeyam mi ngi dëkk Njare. Kon Njabi mooy kër baayam, Wàqi mooy kër ndeyi baayam, waaye Njare mooy kër ndeyam. Cheikh Ibra Fall, li ñu woowee paaka ñaari boor, mooy bokk ci ñaari wàll. Mooy ci ay maamam dammel la, ci ay maamam doomi soxna la. Ndax dammel dee celaw mooy maamam. Juróom-ñaari dammel yi mas a falu yépp Fall lañ sant, maami Cheikh Ibra Fall la. Lat Joor rek a ci sant Jóob, histoire xam na loolu. Bu dee ci kër ndeyam Balla Fagey, daara la yoroon di jàngale ca Njare. Maam Seynabu Njaay Njare wàqi la ganee jamono, fa la jàng alxuraan. Mag ñi nee nañ ma ca Njare su maam Balla Fagey masaana génn, maam Seynabu Njaay téyel dongo yi ñuy tari, muy ndeyi Cheikh Ibra Fall. Maam Seynabu Njaay Njare wàqi la fekk baax. Juróom-ñaari njare lañ, juróom-ñaari njare yépp ay taalu jàngoo fa nekk. Foofa la ndeyi Cheikh Ibra Fall dëkk. Ay kilifa yu baax a ko meññ, waaye kenn ku ci nekk it ba digg ba jotee da ngaa fekk da ngaa seeti ku la mën a yeggale ci Yàlla wala ku mën a mottali sa liggéey ci sa borom. Moo tax Cheikh Ibra Fall dem toppi ku baax ki, sëñ Daaru Asan Njaay toppi si ku baax ki, Alaaji Magay Njare topp ci Alaaji Malik, mu xaddam bu mag la ca Njare wàqi. Kon mboolem ci kër ndeyam ak ci kër baayam yépp ci cosaan Ku leen xam-xam ne ci ñu baax lañ bokk.